Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk yi mel rek ni ñu koy safoo defee saa su ne. Mbokk yi, seen jamono yi ci wàllum actualité saa su ne ngeen ci ànd ak Jàmm ji info, di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye tam di bës ca cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Mbokk yi, dañu delluwaat ba fële ci diwaanu Dubaï, fekk fa tam ki nga xam ne yaakaar naa ni itam saa su ne itam da ngeen koy bàyyi xel saa su ne ci jotaay yu am solo yi muy def, di imam Bouseyri Sall, bokk itam ci njaboot sunu maam Sëriñ Abbas Sall radiyallahu taala anhu. Mu mel ni nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee rek ñu mën a daal di dugg ci jamono joo xamante ni rek war nañ ci mën a waxtaane lu bare bare. Imaam, ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di nuyu. Képp ku ñuy déglu wala nga ñuy seetaan, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la nuyu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaga, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la nuyu. Sëriñ Muntaga, di la xaar ci laaj bu fekkente ni am na yu ñu war a laaj, incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imam Bouseyri Sall ci nuyu yu tedd yi lee tabarkàlla. Di fàtt rek mbokk téléspectateur rek ñoo ngi jokk ak yow depuis Dubaï nga fay imam. Mu mel rek dañuy njëkk rek ci tiis bi rek, ginnaaw di la ko jaale tamit, di ko jaale suñuy bopp, di ko jaale réew mi, rawatina nag xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Rek li nga xam ne am na démb rek muy mbetteel gu métti métti, di tiis, di lakk bi nga xamante rek am na foofee ci hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick foofee ci Tiwaawan. Mu mel ni rek 11 nouveau-nés, maanaam fukki xale ak benn yoo xam ne rek ñu ngi soog a gane jamono. Imam, ñu bàyyi la rek nga daal di rek indi sa njaal, mu nekk loo xam ne lu tiis la. Yaakaar naa ne nag buñ ko waxee rek mu nekk loo xamante xëy na lu méttee métti la, lu tiis la, waaye tamit muy ñi nga xamante ne rek bu ñu ne xale yi xam ne nag du xale yoo xamante ni xamaguñ dara ci jamono. Di la bàyyi rek kàddu gi nga daal di indi ci benn kàddu goo xam ne rek nga ko jëmale ci njaboot ñi ñàkk li.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Muntaga, ñi ngi nuyoowaat, di ziyaarewaat bu baax a baax, wante di rafetlu sa kaddu comme ni nga ko waxee. Wax dëgg Yàlla, dafa am loo xam ni dafa yell lool, mooy ñooñu nga xam ne dañu ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi am ci hôpitalu suñu bàyyi bu baax ba, sëñ Abdul Aziz. Di jaal képp koo xam ni rek am nga ci mbokk, wante di jaal waa Sénégal gépp, ndaxte waa Sénégal gépp ñoo bokk ñi nga xam ni ñoom ñoo fa seen bakkan fa des. Kon naqar wi naqaru Sénégal la, wante di jiital ci njaal mi ki nga xam ni moom mooy kilifa ca Tiwaawan, di xalifa général di Tiwaawan, di suñu mag Serigne Babacar Sy Mansour. Ñi ngi koy jiital ci njaal mi bu baax a baax, wante di wax rek ni naam naqar la, naqar la, wante ñuy dalal suñu xel bu baax rek ci ni accident yu mel nii, Yàlla subhanahu wa taala du def jullit bi lu koy gàcceel, déedéet. Mën naa nattu, Yàlla dina nattu jullit bi, wante du ko def loo xam ni lu koy gàcceel la. Lii nag xëy na ci gis-gis, ci gis li ñuy gis nii mooy dañ naan metti na, dañuy wax naqar la, wante incha allah yal na Yàlla def ñu nekk, Yàlla yéegee leen ca shuhada ya nga xam ñoom dañoo martyr. Ku ne xam na ni génn àddina ci anam yu mel nii, ci lu mel ne lakk wala dara, loolu day nekk, dañuy nekk martyr. Loolu ñëw na ci xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñooñu nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, yal na Yàlla yéegee leen ca darajaat ashuhada fi jannati naim. Lépp loo xam ni maanaam fàggu nañ ko fi ci ay tuyaaba, yal na ko Yàlla ful lu baree baree bare. Nu dul noonu, yal na ko Yàlla soppi mu nekk ay tuyaaba. Kon nag ñi ngi wax dëgg Yàlla di yeesal njaal mi képp koo xam ne rek am nga ci ku wàññeeku, ñu ngi lay jaale, wante nag di jaal Sénégal gépp, ndaxte sëñ Muntaga, ñi ñàkk seen bakkan nag, xamal ni Sénégal gépp ñoo ko ñàkkandoo. Muy naqar woo xam ne nag loolu Yàlla waxoon nañu ko ci Alquran: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus. Yàlla ni wal anfus, dinaa leen Nattu la Yàlla wax ni dinañ ko nattu, bokk na ci mooy ay bakkan yu wàññeeku. Kon nag lenn rek la ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu lañu ko Yàlla digale, daan ni alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na Yàlla leeral seen ay bàmmeel, yal na Yàlla yaatal seen ay bàmmeel, yal na Yàlla def seen arwaax yi nekk ci arwaax illiyin, wante yal na Yàlla yëkkati seen darajaat fi illiyin, yal na Yàlla yëkkati seen darajaat fi alfirdawsil aala. Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen. Kon Sëñ Muntaga, foofu la ñuy taxawandi ci maanaam tomb bi. Wante daal du ñu dañ di jaale mbokk yi, mbokk Sénégal gépp, wante du ñu dañ di leen ñaanal Yàlla yërmande ak njéggal ak bàmmeel bu leer ak ay darajaat yu kawe ca jannaati naim.
Jërëjëf yaa imam, mu mel ni loolu ab bunt la woon boo xam ni mënul woon ñàkk rek ñu ubbee ko, muy tiis itam bu metti comme na nga ko waxee rek. Imam, dañuy dem nag ci li nga xam ne sax moo waraloon tey jotaay bi, muy rey bu bari bi. Rey bu bari bi gis nañu bari na ci jamono ji nga xamante ni, rawatina fii nga xamante ni ci daan réewum Sénégal, xamuñu ko woon, mag ñi xamuñu woon li ni mel. Dañoo xamul ndax comportement yi dañ ko bàyyi, comportement démb ak bërki démb yi dafa mel ni ñu gis laal beneen doxalin ci jeunes yi, mu nekk loo xam ni xamuñu ko woon. Fi ma bëgg a laaj rek, sama laaj mooy imam, lan mooy àtte rey ci lislaam?
Sëñ Muntaga, ñu ngi lay sant bu baax a baax, macha Allah, ci laaj yu mel nii. Ni nga ko waxee noonu la, Sénégal xamuñu rey, Sénégal xamuñu rey. Waxuma ak nag fekk nit fi mu nekk nga tooñ ko, bëgg jël alalam rey ko. Loolu ci yeneeni réew lañ ko doon dégg. Bu ko defee buñ ko masaan dégg ñu naan loolu day alhamdulilahi rabbil alamin amul suñu réew. Léegi nag bari na fi bu baax a baax. Kon léegi lan mooy li fi soppeeku? Loolu ay laajante la yoo xam ni yaakaar naa ni war nañ cee def ay débat yu baree baree bare. Lan moo ko waral? Loolu mooy benn pàcc bi. Beneen bi, rey ci lislaam. Rey ci lislaam, maanaam rey rek, rey bakkan, surtout nag bakkan boo xam ne waroo ko rey laa wax, bokk na ci li ñuy tuddee kabairu dhunub, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala ma ngi koy dendaleeg bokkaale. Yàlla ma nga naan walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun. Maanaam ñett yi la Yàlla boole ci benn laxas, daani di tagg ña nga xam ni du ñu bokkaale, maanaam du ñu woo beneen du ñu jaamu beneen Yàlla budul Yàlla. Lam ca teg dañu te du ñu faat bakkan lu dul ci dëgg, te du ñu njaaloo. Ñooñu Yàlla ni ku def loolu nag dana taseeg mbugal moo xam ni mbugal moo xam daf cay sax. Kon rey nit, maanaam lu Yàlla, maanaam rey bakkan boo xam ne nit te waroo koo rey, ndaxte boo nee waroo ko rey mooy ni bu fekkente ne l'islam dafa wax ni kii nañ ko rey ndax dafa rey, wante koo xam da nga ko rey tooñ ko, waxumaak nag mu nekk ab jullit, rawatina mu nekk ab jullit, loolu danger la bu mag a mag a mag. Damaa yaakaar ni ñi nga xam ne dañuy rey jullit, rey boo xam ne dañ koy tooñ tey ko, lenn am na mooy xamuñu danger bi nekk ci loolu, xamuñu danger bi nekk ci rey jullit te tey ko. Sëñ Muntaga, junñ nga benn mbir mooy wàllu rey ci l'islam. Léegi bu fekkente ne dañ koy lëkkaleeg xew-xew bii nga xam ne moom moo fi moo am, mooy ni liñ ci wax mooy kii dafa rey jullit tey ko, dafa rey jullit te tey ko. Rey ci lislaam daal, lislaam daf koo araamal, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yoo xam ni day saxal nit ki ca safara. Yàlla na ci Yàlla musal.
Alhamdulilah yaa imam, yaakaar naa leer na. Léegi ki ñu rey te tooñ ko, foofu laa bëgg ñu ñëw. Ki ñu rey te tooñ ko, atteem ak ay mbokkam, Ndax ci yoon dafa am loo xam dañu war, dafa am ay war-war loo ñuy waral ak ay mbokkam, maanaam ndàmpaay boo xam ne war nañ ko jox ay mbokkam ginnaaw si buñ ci indilee ay leeral.
Sëñ Muntaga, ki nga xam ne dañ koo rey te tooñ ko, maanaam jullit bi nga xam dañ koo rey te tooñ ko, ab jullit bu ñu ko reyee te tooñ ko ci saasi rek day am ñetti àq yoo xam day daal di posé wu. Ab jullit buñ ko reyee tooñ ko, ñetti àq day daal di wàcc ci saasi. Àqu Yàlla subhanahu wa taala, àqu Yàlla nag mooy ay bàkkaar yu waa ji def la, bàkkaar yoo xam ni Yàlla subhanahu wa taala maanaam tëkku na ci ay tëkku, ay mbugal. Loolu mooy àqu Yàlla. Beneen bi mooy àqu ñi nga xam ni ñoom nga rey seen mbokk, maanaam ñi nga xam ñoom nga rey seen mbokk, ñoom it seen àq day daal di posé wu. Ak àqu ki nga rey, ki nga rey àqam bokkul ak àqu ki nga xam ni ñi nga xam ñoom nga rey seen mbokk, ndaxte ñi nga xam ñoom nga reyal ñoom seen àqu bopp lay yor. Ki nga xas rey moom dem na, ndaxte ki nga xam ni mooy mbokk ñi nga ki nga rey si mbokk yi, ñoom la ñuy jariñoo ca àq bi, moo xam muy ndàmpaay, moo xam muy ñu rey la. Même buñ la reyee sax ëllëg yowmal qiyaama da nga dajeeg ki nga rey ëllëg ca kanamu Yàlla, moom it àqam da koy jot. Loolu moo tax ma ni la rey nit, rey jullit te tey ko, danger bi ci nekk, ku koy def mooy xamoo ci dara. Maanaam kii nga xam ni bu ñëwee ci suñ mbokk mi ñu rey di Kiné Gueye, yal na ko Yàlla yërëm te rey giñ ko rey Yàlla na far ay bakkaaram te nekk ay pale yu baree bari fële ci àjjana. Wante ki nga xam ni moom mooy ki rey, ki nga xam ni moom mooy ki rey, moom ak keneen ku mel ne moom xamuñu danger bi nekk ci rey jullit te tey ko. Léegi àqu Yàlla nan lay demee? Àqu Yàlla, Yàlla wax na ko ci, Yàlla wax na àqam ci Alquran. Koo xam ni daa rey jullit te tey ko, am na juróomi mbugal yoo xam ni maa ngi lay xaar, Yàlla nga koy, Yàlla maa ngi la ko dencal. Moom maanaam ki rey jullit te tey ko am na juróomi mbugal yoo xam ne Yàlla ma ngi ko koy xaare. Yàlla nee na: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban aziman. Yàlla nee na ku rey jullit te tey ko, fayam mooy jahannam, safaras jahannam. Jahannam nag rëyaayam ak tàngaayam ak xóotaayam ak ñuulaayam ma xajul ci audio bi. Fayam mooy jahannam, safara jahannam, ba pare falay sax. Yàlla nee na wa gadiba allahu alayhi, Yàlla meru Yàlla day wàcc ci moom, wa laanahu, rëbbum Yàlla day wàcc ci moom, wa aadda lahu azaban aziman, Yàlla da koy dencal nag gannaaw mbugal bi, Yàlla denc ko meneen mbugal mu rëy rëy bu mag. Léegi nag bu fekkente ni àqu Yàlla waa ji tuub na, maanaam tuub na ci digganteem ak boroom, tuub bu set wecc, tuub boo xam ni tuub bu leer nañ bu set wecc, tawbatan nasuuxan, day daal di des àqu ña nga xam ni ñoom nga rey seen mbokk. Ñoom nag lislaam daf leen di tànnloo ni leen benn waa ji day ñëw taxaw ngeen rey ko bu leen neexee, wala ngeen laaj ko ndàmpaay mu joxe ko, wala ngeen baal ko. Ñett yooyu moo fi nekk. Ñu juboo ci dara ngeen ñu joxe dara, wala ñu rey ko, wala ñu baal ko. Ñett yooyu benn am ci yooyu. Bu ci mën a am rek, bu ci mën a am rek, àqu ñi mu rey seen mbokk day daal di daanu léegi, àq boobu day daal di jeex. Buñ ko reyee àqu ñi mu reyal jeex na. Bu leen joxee ndàmpaay bi nga xam ni léegi nag ndàmpaay loolu ñi nga xam ni ñoom la ñu reyal ñoom ñooy ñii laaj loolu. Loolu maanaam l'islam du ni joxeel nangam, joxeel nangam moom mooy bu fekkente ne da ngaa rey te teyoo ko, waaye comme rey nga te tay ko nag, loolu l'islam duñ la joxeel nangam. Léegi ñoom da ngay seet lu sedd seen xol jox leen ko. Buñ la ko joxee, buñ ko joxee, maanaam bu ko joxee ñooña, àqu ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokki ki ñu rey day daal di jeex. Mu des nag àqu ki ñu rey. Àqu ki ñu rey ëllëg yawmal qiyaama, ñëw na ci xadis yawmal qiyaamati, ki nga xam ni moom la ñu rey ëllëg day ñëw ci ki reyoon, daan ni yaa rabbi isalhu fii ma qataltani, daan ni Yàlla laajal kii ci lan la ma reye. Kii laaj ko sal haada fii ma qatalani, yaa rabbi sal haada fii ma qatalani, Yàlla laajal kii ci lan la ma reye, lu tax mu rey ma. Bu boobaa Yàlla day jël tuyaabay, ndaxte foofu moom tuyaaba la fay soxla, day jël tuyaabay ki rey lu tolloog rey nit, tuyaabay ki rey lu tolloog rey nit. Tuyaabay rey nag maanaam nit nga rey ko te tooñ ko, ab jullit ki ko def, ki def loolu, bu ñuy jël tuyaabaam daanaka bu ñu jëlee ba pare boo moytuwul la cay des, ndaxte lu baree bari la ñuy jël, ndaxte dañuy xool jullit nga rey te tey ko. Léegi bu fekkente ni waa ji nga xam ni moo rey moom tuub na avant muy génn àddina, maanaam jotuñu koo rey wala avant ñu koy rey tuub na, en tout cas avant muy génn àddina bi tuub na, tuub bu set wecc, tuub jëm ci Yàlla, dundam mu soppi dundam, Yàlla nangu tuubam. Bu boobaa teewul ki ñu rey ëllëg yowmal qiyaama ak xam dañ ko koy jox. Bu boobaa boroom xam-xam yi nee nañu Yàlla subhanahu wa taala mooy jël tuyaaba ci ngëneelam jox ki ñu reyoon, ba pare dese ki nga xam ne moo rey te baaloon na ko dal koy baal. Loolu mooy bu fekkente ni ki rey tuub na, waaye ak lu ci mënti doon ki mbokki ñi ñu rey moom fokk rek ak bu yeboo waa ji nekk maanaam ki gën a baax ci nit ñi, teewul ak xam dañ ko koy jox, dañ leen koy jox wala mu baale, wala ñu baale. Yàlla nee na wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultaanan. Wa man qutila mazluman, koo xam ni dañ koo rey te tey ko tooñ ko daal, Yàlla nee na bu boobaa ñi nga xam ni ay mbokkam yi nga xam ni mooy kilifaam nga xam ni moo yor, moom mooy li arab di tudde waliyu dam, nga xam ni moom mooy baale wala mbay baale. Bu doon papa, bu fekkee papa la papaam, bu fekkee papa la papaam, bu fekkee ku am doom la doomam. Yàlla nee dama leen di jox lay wu leer naññ, dooley dëgg, ñoom ñoo ko yor. Bu boobaa nag bu leen neexee baale, bu leen neexee laaj ndàmpaay, bu leen neexee rey. Yaakaar naa lii leer na ci laaj bi nga laaj nii, ku ñu rey te tey ko lan mooy mbugalam ak àq yi nga xam ne ñoo ci tegu, yaakaar naa leer na, wallahu aalam.
Waa kay yaa imam, mu mel ni loolu tamit leer na macha allah. Léegi fi ma bëgg a dellu si rek mooy sama laaj bu mujj, mooy ki nga xamante ni daal dañ ko rey, waaye nag ki nga xam ne dañ ko rey amaana xëy na ko amee woon bàkkaar la, amoon na bàkkaar, ndax martyr lay doon wa ilaa tam loolee nga xam ne jotul na ko am ci bàkkaar ci jamono dañ ko koy atte.
Sëñ Muntaga, wàllu ki nga xam nag moom dañ koo rey, ab jullit ñu rey ko te tey ko, maanaam bañ ko reyee rek moom la ay bàkkaaram di far. Ñëw na ci xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne maanaam jaasi ji mooy yóbbaale bàkkaar bi, jaasi ji mooy yóbbaale bàkkaar bi. Bu fekkente ni nag dañ koo rey bëggoon a jël alalam, loolu beneen teraanga la, beneen privilège la boo xam ni bu ko Yàlla denc. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Daawud Tirmidi solo nañ ko, muy xadis bu wér, muy xadisu Amr ibn Nufayl. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon lim ñi nga xam ne ñoom ay martyr lañ. Nee na ma dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man qutila duuna maalihi fa huwa shahid, wa man qutila duuna diinihi fa huwa shahid, wa man qutila duuna ahlihi fa huwa shahid. Koo xam ne dañ koo rey mu doon protéger alalam, ñu rey ko, martyr la.
Koo xam ne dañ koo rey mu doon protéger diineem, ñu rey ko, martyr la. Koo xam ne dañ koo rey mu doon protéger waa këram, ñu rey ko, martyr la. Kon bu fekkente ni ñëw nañ ci soxna Kiné mi, soxna Kiné day benn la ci ñett ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku ñu rey fekk booba nga doon protéger alal, ñu rey la pour bëgg a jël alal ji, buñ la reyee kooku martyr nga. Mu des nag martyr lu ko Yàlla dencal ëllëg yawmal qiyaama. Martyr bokk na ci maanaam martaba yi gën a kawe. Martyr maanaam génn àddina nekk martyr, saxaaba yi dañ ko daan ñaan. Omar ibn Xattaab, Omar ba mu demee ba mage, bokk na ci li mujjee ñaan dañu Yàlla, Yàlla nga ma may martyr. Te xoola Omar ibn Xattaab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ko àjjana nga jëm, wax na ni ko sa pale ba ca àjjana gis naa ko, mu leer naa ñu. Kon Omar xam na ni même bu génnee àddina ci kaw lalam àjjana la jëm. Omar bi muy ci mujjanteelu waxam mu ni Yàlla, Yàlla nga ma may shahada ci dëkku sa yonent bi ci Madina. Bi Omar waxee loolu ñu ni waaw, Omar nan lay Omar laaj shahada, maanaam Omar mi ngi ñaan martyr te xeex amatul léegi Madina, jeex na, xeex amatul, l'islam léegi ñëpp ay jullit lañu. Ndekete Yàlla nga koy dencal benn yéeféer boo xam ni te mooy Abu Lu'lu'a almajusi laanatullahi alayhi. Abu Lu'lu'a tam moom moo ko rey ci julli. Kon Umar martyr na. Lu tax dañ koo rey? Dañ koo rey ci tooñ. Kii nag nga xam ni mooy soxna Kiné, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom bokk na ci ñett. Damaa bëgg a wax rek maanaam intérêt bi ci, maanaam intérêt ak teraanga bi ci ñu rey la, tooñ la, fekk nga doon défendre sa xaalis, maanaam teraanga bi ci nekk la, loolu laa doon wax rek. Xaalid ibnul Walid moom ak li mu xeex yëpp, Xaalid ibnul Walid li mu xeex yëpp, xeex na ay yooni yooni yoon. Bi muy génn àddina, génnul àddina ci maanaam shahidul de, ci kaw lalam la génn àddina. Bi muy génn àddina ci kaw lalam mi ngi am lu ko metti, lu tax amul martyr. Xaalid incha Allah min ahlil janna, ndaxte sayfun min suyufillah. Wante damaa bëgg wax rek, damay wax rek martyr bi nga xam ni, teraanga bi nga xam ni waa ji jox na ko soxna Kiné, fekk na ko ci alalam, ci palaasu liggéeyam, muy défendre alalam, ñu rey ko duuna maali, duuna maaliha. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu rey nga doon protéger sa alal, aj martyr nga. Ku ñu rey ngay protéger sa diine, martyr nga. Ku ñu rey ngay protéger sa waa kër, martyr nga. Léegi nag martyr lu ko Yàlla dencal, martyr buñ ko reyee mu deret ji jëkk a toq, ci lay gisee këram, ci lay gisee palaasam ci àjjana. Maanaam martyr buñ ko reyee, li ko Yàlla ji jëkk a won mooy palaasam ci àjjana. Martyr du xam mbugalu bàmmeel. Martyr du xam mbugalu bàmmeel. Martyr li Yàlla di ci Alquran daani yawmal fazail akbar, bisub tiitaange ga nga xam ni kenn du ci mucc, martyr daf ciy mucc. Martyr yawmal qiyaama ñu naan say jëf yu baax ak say jëf yu bon, martyr bokku ci. Jéggi siraat yooyu yëpp martyr da maanaam Yàlla da ciy musal ab martyr, moom àjjana lay dem direct. Lii nag waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kon boo seetloo metti na nag, maanaam jullit ñu tooñ ko, rey ko, bëggoon a jël alam, dana metti ci ñi mu fi bàyyi. Wante mooy moom boo seetloo da ngay dégg, da ngay gis mu naan aka neexoon, aka neexoon ma delluwaat ñu rayaat ma. Am na ci benn saxaabi bu naan Abdullah ibn Amr ibn Haram, papay Jaabir, bañ ko reyee ca Uhud, dañ koo rey Uhud. Biñ ko reyee Uhud mu daal di génn àddina. Léegi nag doom ji Jaabir dafa ñëw di laaj, dafa ni yonent bi da koo gis rek Jaabir xaw a mel lu xaw a tiris. Yàlla yonent bi ni ko Jaabir, damaa gis nga tiris. Mu ne ko man ka dañoo rey sam papa, dañoo rey sam papa keroog fare xale Uhud, xare Uhud.
Yonent bi ni ko Jaabir, bu ma la nettalee ni sa maanaam sa papa jàkkaarloo nag Yàlla directement, maanaam dara amul lu ne digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ni ko lan nga bëgg? Ba mu gisee teraanga bi ko Yàlla di jox, mu ni yaa rabbi, lenn dong laa bëgg, mooy nga delloo ma àddina, ñu rayaat ma ci sa yoon, ndax ma teraanga bi gën a, maanaam teraanga bi gën a neexati. Yàlla ni ko nag déedéet nag, ko xas génn àddina dootoo demaat, dootoo demaat. Léegi nag ci mu ni kon sama xéewal gii lii ma nekk nii, wax ko ñi, wax ko waa àddina, maanaam Yàlla sama xéewal gi ma nekk nii ci martyr bi ma am nii, xéewal gi ma nekk nii, wax ko waa àddina. Yàlla daal di wàccee aaya daal ni wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Yàlla ni bu leen yaakaar ni ñi nga xam dañ leen a rey ci yoonu Yàlla ñoom dañoo dee de, deewuñ de, ñoom ña ngay dund ca seen boroom, Yàlla di leen wërsëgale, ña nga kontaan lool ci li leen Yàlla jox ci ngëneelam. Waaye nag dañ naan martyr yi ay étape la. Ki nga xam ni ci yoonu Yàlla di xeex di xeex ñoree ko, kooko ci gën a kawe. Ka ca topp mooy ki nga xam da doon défendre alalam ñu rey ko, ku doon défendre waa këram ñu rey ko. Ña ca topp mooy ñi nga xam ne ku ci mel ne ku génn àddina biir buy metti, wala génn àddina ci lakk, génn àddina ci lab, wala yu mel noonu. Ala kulli xaal, soxna Kiné Gueye ñi ngi koy yaakaaral martyr bu leer nañ, moom martyr la moom. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne Yàlla dig na ko martyr ci ay teraanga ci bàmmeelam, ay teraanga ci àllaaxira, Yàlla jox ko ki nga xam ne mooy soxna Kiné Gueye. Ki nga xam ne moo ko rey nag na xam ni jox na soxna Kiné Gueye cadeau bu rëy, jox na ko teraanga bu rëy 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 rëy. Ba pare nag moom boo moytuwul addinaam dana ci yàqu. Bu moytuwul nag am na ay ca yow ca Yàlla. Liñ koy wax mooy na tuub. May wax nag benn point boo xam ni ñi ngi interpeller gouvernement bi, ñu bàyyi ci xel wàllu rey Sénégal. Lu tax, lan mooy pousser nit ki mu fekk nit bëgg a jël alalam rey ko? Lan mooy pousser? Man te yaay gis léeg-léeg ki koy rey kët, da ngay gis ni du nekk ku bon kuñ mës a xam wala yu mel noonu, waaye da ngay gis daf koy rey. Loolu nag am na ci maanaam am na ci benn cause boo xam ni seetlu nañ ko ci ba ñu fi jëlee peine de mort ba fii may waxee yu nii, rey ca Sénégal dootul dara. Te peine de mort jële ko fi mooy dañu da atteb Yàlla la ñuy yàq, atteb Yàlla la ñuy jalgati, sànni ko fële ca àll. Loolu nag ay responsabilité yu bare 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 bare, ay musiba la yoo xam ne day yuy sotteeku ci ndoddu ñi ko fi jële, waruñu ko fa woon a jële. Beneen bi mooy inconvénient bi muy indi ci sénégalais yi. Xamal tax léegi yow bu fekkente ni dafa am ku ñëw di rey kenn, bu koy rey moom xam nañ kaso la jëm, moom xam nañ tamit du mucc, xam na ni kaso la jëm, wante day jàpp ni kaso la jëm, kaso même kan ñaata at, 20 ans, 30 ans, mu génnaat, wala sax du ko mat ñu defar ko grâce. Affaire grâce bi nag di grâce ay nit rek, lii moo ñemeloo nit ñi ñuy rey. Te lii nag bu ngeen moytul kanam la jëm. Yàlla dafa am lum ñu wax ci Alquran. Yàlla nee na walakum fil qisaasi xayaa, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. Waxu Yàlla wax ju leer naññ la. Yàlla nee na subhanahu wa taala, yéen jaam ñi, am ngeen dund gu neex a neex a neex bu fekkente ni da ngeen def ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku jam nit ñu xool na nga ko jamee, ñu xool jam-jam ba natt ko jam la ko. Fayu daal, fayu atte Yàlla buñ ko fi tëralee, Yàlla nee na am bu boobaa da ngeen am dund gu neex. Walakum fil qisaasi xayaa yaa ulil albaab. Yàlla ngi waxal borom xel yi. Amu fi nag sécurité dafay daal toxo. Moo tax képp kuy rey nit da boo koy rey sa xel dafay dal, parce que daf lay leer ni ak luñ la mën a def, maanaam peine bi lu mën a daan bi lu mu tar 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 du paase kaso. Te kaso bi loo fa yàgg-yàgg dana am bis nga génn, nga ni ah man kaso amu problème, daal di rey nit ki. Nañu xoolaat bu baax a baax Code pénal, affaire u rey, nañ ci xoolaat bu baax a baax, parce que nit ñaa ngi dem te lii bu jëmee kanam, Sénégalais yi ay pëccëxoo moo fi am rek, pëccëxoo moo fi am. Maa ngi interpellé gouvernement bi bu baax a baax, ñu xoolaat bu baax a baax, seetluwaat est-ce que lii du jur ay musiba ëllëg Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm leen sant. Sëñ Mountaga, ñu ngi lay gërëm leen sant bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.